Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tekki for life. Bu dee ni ma ko waxee jubul itam ñu baal ma, ndax dafa mel ne tekki gi moom dinaa ko man ndax wolof la, waaye li ci des dafa mel ne anglais la. Boo wutul nag mooy tekki, tekki ci sa dund, tekki sa dund daal. Dafa am na koo xam si day joxe ay bind ci réseaux sociaux yi, xëy na di sensibiliser ndaw ñi, di leen xiirtal ci ut lim leen ut noonu. Ndax sax boo gaawantoo da nga naan ndax Yàlla leen utiloo wala ak njub la leen utiloo wala yooyu, waaye déedéet, moom xaalis leen utiloo. Nee na xaalis, xaalis nag baax na ndax moom la suñu borom atte àddina, waaye jullit dafa am lu war a jiitu ci moom. Jullit dañ ko tracé yoon wu nuy jaar, mooy caagi ne nu ko neex utee. Nekkul ni alal yëpp la war a am moom jullit bi. Loolu nag damaa xamul ndax gëm nga ko wala déet, ndax feeñul ci sa biir waxtaan benn yoon daal koo xam ni gëm na ni Yàllaay wërsëgal ku ko neex ak yooyu. Donte sabablu nag rafet na, sunu borom ginnaaw bi mu bindee wërsëg yi àddina lépp sunu borom da koo destiné, maanaam ñi fi war a ñëw wan waxtu la ñuy ñëw, wan waxtu lañ fiy jógee. Ndax Tekki for Life yaa ngi man mii ak keneen kiy seetaan 1900 newuñu fi woon, ban dem ba 2024 nii ñu nekk fii, mën naa am 2100 duñ fi fekkati. Kan moo def boobu programme? Mooy kan mooy programme nit ñi seen waxtu wu dikk, seen waxtu wu dellu, seen am-am, seen xam-xam, seen man-man, seen yaatuwaayu jéego, seen njoolaay, seen gàttaay yu loolu téere bu nopp la. Wa kulli shay'in ahsaynaahu kitaaba. Sunu borom dafa mel ne dafa nopp ci lépp, waaye dañoo bàyyi ak sabablu. Moo tax yow booy soññeeti bul dugg ci wàllu ngëm-ngëm ci samay nattukaay, waaye soññeel ci góorgóorlu liggéey. Ndax kii nga jël tey misaal, moom dañ ko fekk ci ab liggéeyam mu xëy di uti. Nga ni kon bu nan nga mën a comprendre ku mokkal téere bi gën a kawe ba noppi bokk ci ñi gën a suufe? Yow suufe loo ko jàppee? Ndax ak ñàkk nga jàppee suufe wala déet? De suufe mooy ci boppam ak ñàkk ngëm, mooy ngëm gu woyof. Loolu moo kookoo suufe ci nit ñi. Nekkul ni am-am mooy kawe nit, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne mu ngeek ay milliards ba noppi di raamal koo xam si fanaanoo wul ak reer, ba noppi nag ñee ko lool. Comme alal nag nii nga ko misaalee nii ba wax oto bi ma bëgg a dawal, kër gi ma bëgg a dëkk, li ma bëgg a financé ak yooyu yëpp, maraaxib yooyu mooy bëgg-bëgg yooyu. Sàkk mën nga koo sàkkoonu rafet de, waaye baa ni nga ci xëree nii ak ni nga ci xërteloo nit ñi. Boo daje woon ak benn milliardaire boo xam ne naan la simil sa tubéy sëyal ma ko góor kii ma jox la 300 millions, baa yow Tekki for Life doo ko def, baa doo tekki foofu tubéy ji. Ah déet, comme xaalis bi rek destination mooy xaalis nga war a am. Daje nga kàccoor boo xam si am na ko, waaye nee la kaay xuuf sa diine dara jox ma. Su boobaa mboolem koo xam si boo daje woon ak góor mu ni la simmil sa tubéy sëyal ma góor gii ma jox la 300 millions, di nga ko def? Yëkkati sa loxo bind ko ci commentaire ni boobaa di nga ko def. Daganul ci ab jullit. Jullit du caagi ne nu ne lay ute, dafa am nu sunu boroom tegtalee ñuy ut. Léegi nag nee nga benn alxuraan gënut a kawe, mokkalul téere bi gën a kawe, kon alxuraan gënut a kawe, wala kii wax mokkal na ko moom mokkalul alxuraan. Ñi ko mokkal ba noppi te amuñu, bu dee yow am-am rek ngay xool noonu, maanaam te amuñu xaalis, ginnaaw yow xaalis rek ngay wax moom, duñu jeex mukk. Niki noonu nag la amee ay xaafisul xuraan yoo xam ne bari nañu alal, ndax sëriñ buub kenn la ci ñi daara ji defar te duñ ci jeex. Donga daara yi daa mel ne Ndakaaru googu boo ko wëree ak biti réew gis nga leen, ginnaaw bi nu jàngee ba noppi ñu sabablu. Du caagi ne ku jàngal alxuraan, ku jàng alxuraan ba noppi da ngay pauvre. Suñu boroom nag nekk fii di wax ni ab imam moom faaw ma def ko milliardaire, ku mokkal alxuraan faaw ma def ko milliardaire, kii atte faaw ma def ko milliardaire, ku mokkal lii faaw ma def ko milliardaire. Déedéet, wërsëg bi moom da koo séddalee ni ko neexee. Nahnu xasamna baynahum ma'iisatahum fi xayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Sunu boroom moo def loolu. Allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasaa wa huwa qawiyyul aziz. Àddina bii nga nekk nii yow fi mu toll nii di wax, àddina mënu koo mokkal, ndax biñ koy tracé da ngaa juddoogul moo tax. Te yow li nga fi war a def yàggul, li jot a wéyee des, lii ñëwaat sa ginnaaw moo ëpp. Bari na téere yu ñu bindoon yoo xam ne bu dee ci téere yooyu nga dem yëri ji, mooy téere yoo xam ne dañuy bind àddina ba noppi génnee ci loxol Yàlla ak xalaat Yàlla ak bàyyi xel Yàlla ak yooyu. Yooyu téere du téere dara.
Téere yóbbu nit ki ci kufru rek la. Ak sawarloo xale yi nga xam ne jamono ji carte gi dafa bari, ndax dañoo bëgg alal ju gaaw ba tax ñuy jouer carte. Carte dafa araam. Kon ku mel ne yow moom, ku la laajoon ndax ma carte, da nga naan ko nang carte. Kon moom yow sooy waxtaan ak askan woo xam ni 99% ay jullit lañ, da ngay njëkk a indi seenu ngëm, bàyyiwaale ko xel, indiwaale itam seen baax. Yow la nga wax noonu mooy alal du dara, alal dañ koy bokk ak nit, day ab jom ak day muñ ak loolu moo tax réew mi tasul, moo tax agression bi bariwul. Ndax bu ni woon alal ndekete mën nañ koo jëlee nu ne, tey jii benn borom alal sa xel du dal. Waaye fii Sénégal ngëm dafay nekk moo tax. Kon waxtaan wi wéete na ab jullit lu mën a jàngate lool sax. Dafa mel ne yow daal ab yéefar bu gëmul dara moom dina mën a jariñ ci kàddu, ndax ñoom alaaxira rek lañ xool. Dafa mel ne daal masiixu dajjaal nga xam ne benn bët rek la am te àdduna la ko xool, te àdduna moo amul solo. Àddina ci li gën a tuuti ci yi Yàlla am la bokk. Àddina ba noppi am na fu ko sunu borom yamale, mooy guddul, barzaq ko gën a yàgg. Naam àddina sax yàgg na de, waaye ba tey ci yi gën a tuuti la bokk. Ba noppi te luy jeex la, àddina luy jeex la. Te loolu ñu ko bëgg a weddi ñoom xamuñu sax kañ lañ bind àddina. Te yii ci àddina itam xeetu nizam bi, tanzim bi fi nekk nii, mooy jant beeg weer weeg ak ni sunu borom bindee seconde, nga xam ni balaa benn seconde ñëw tiercé lay jiitu, mooy tiercé mooy contrôler seconde, seconde di contrôler minute, minute di contrôler waxtu. Organisation boobu ak ni nga xamee ne ñaari façon lim rek la sunu borom def, mooy lu tool ak loo xam ci paire la. Loolu du jeex ci àddina. Fi mu toll amul fu chiffre yam. Chiffre tey fan la chiffre yam, kenn du la ko wax. Kon sunu borom moo bind àddina, bind doomu aadama yi fi war a ñëw, programme leen seen lépp, seenug dund. Wa fara al mawla min arba'i ajal xalqan wa xuluqan wa risqin wa risqun xul ajal wa risqin xul ajal. Sunu borom dafa bind ñeent yi, mooy kenn définirul ba xam mooy doon góor wala jigéen, kenn définirul wan waxtu, kenn décidé wul wan waxtu nga war a ñëw àddina ak wan waxtu nga fiy jóge, kenn décidé wul sa wërsëg nan lay toll, kenn décidé wul say jikko mooy saw melo nan lay toll. Yow fi ñu toll Tekki for Life ku la def góor, sunu borom daa jaayale yépp ci sabab nag. Fi ñu toll yow si dikku àddina xam nga ko wala xamoo ko, waaye say waajur wéetoon nañu, wéetoon na ne di sabab lu sunu borom may leen doom ju ñëw àddina. Waaw, léegi nag kon waxtaanal ci sabab yooyu te bàyyeeg nag, ginnaaw ñoom dañoo sabablu rek, te bàyyeeg almusabbib mooy kiy sottal sunu borom, bàyyi waale ko xel sa biir wax ji. Fi ñu toll yow mën ngaa ut nii ba faatu te doo am lu Yàlla bindul sa jëbi. Mën ngaa utee am, day fekk boobu sunu borom namoon na ci yow nga am. Waaye bàyyi waaleel xel ni am ak ñàkk du caagi ne mooy réyal daraja nit, parce que tey ñi ëpp àdduna ci ñi ëpp alal ci àdduna bi sax ay kàccoor lañu. Te gis nga ñu bari ñu am alal itam te sunu borom mayu leen wér, wéruñu. Nga ay milliardaires yoo xam si wéruñu. Gis nga ñoo xam si amuñu lu ñu gàññe, waaye seenu dund dafa stable. Boo demee seenu njaboot du ñu xiiroo, du ñu ŋaayoo, seeni soxna déggal nañ leen, ñoo ngi lekk, ñu ngi naan, denc ñu dara ci àdduna sax, waaye mosuñoo yalwaan. Dee gis nag ñoo xam si li ñu am ci banque bi du jeex, waaye seen njaboot dong jubawuñu, ñoom seen jëmi bopp wéruñu, seen dund stable. Àddina daal ni ko sunu borom bindee nii baax na, mooy kenn ku ne jëmal ci li la yitteel. Waaye yow jullit bi moom dañ laa tënk, boo jëmee ci li la yitteel itam sàkko ko nii la ko Yàlla digalee. Islam dafa am xeetu sàkk wiin woo xam ni moom la namm ko ko sàkkoo. Loolu nag ñun sénégalais yi ñun loolu lañ gëm. Te itam ñu mel na ni ñu ngi ci jàmm ci loolu, ñu ngi ci jàmm. Ndax fii koo xam si ñàkk a lekk ko rey wala ñàkk a naan wala mu romb la ak yére bu tilim, li du ma wax ni amul de, waaye néew na lool. Waaw, alal nag denc gi amul benn solo. Maa ngi ak nangam banque, alal kay bu dee am na njëriñ ñu ciy denc. Li nga xam si kenn mënu koo denc mooy ay nooyi moom. Damay denc sama nooyi yi ba suba moom, loolu kenn mënu ko. Waaye alal denc gi amul benn solo. Loolu alal daal Yàllaa ko indi ngir xaalis, Yàllaa ko indi ngir mu àtte àddina. Waaye moom ak àddina ak ñi ne ci àddina ak yëpp Yàllaa leen moom, bind leen, tegal leen benn organisation boo xam ne mënuñu koo génne. Lim ñu ci sant nag mooy ku bëgg alal, ah góorgóorlu sàkku, waaye sàkk yoon wi na rafet. Bul carte, bul këf alal jàmbur, bul ko rey. Alal bu mu la taxa yow fi mu toll sa diine, est-ce que ku amoon milliard du ko mën a jënd sa diine? Ak yéen ñi ko déggal ñëpp, yéen baa ku leen jox milliard du ngeen ko jaay seen diine. Su ko defee nag dugg barzaq alko ba faaw. Kuy wax ak ay jullit daal askanu mel nii, ndaw ñi nangu nanu, ñoo ngi song gaal yeeg, boo xëyee ñoo ngi ci tefes yi, ñu ngi liggéey yooyu, sax leen ci loolu. Waaye am am moom ci loxoy sunu borom la nekk te moo koy jox ku ko neex moom. Sabab lu gi nag kenn ku ne sañ nga koo def, waaw.